Salaamaaleykum chers internautes, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV, ci suñu ay programme, moo xam les Sénégalais de la diaspora aussi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, ak itamit ñu nekk ci sous-région bi, ñoom itam dañ leen fàtte benn yoon, ndax dañuy bàyyi xel programme Solution TV. Moo tax di leen ziar bu baax a baax, ziar képp koo xam ne rek yaa ngi fi ci biir réew. Comme ni ngeen ko gisee nag, chaque lundi ñu leen daal di dégtal émission bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, muy Au cœur de l'actu. Lépp loo xam ne rek actualité la, ñu daal di koy jël, faram fàccee ko, waxtaanee ko ci anam koo xam ne dafay neex a dégg loolu, macha Allah. Mu ànd ci ak Modou Diouf, moom lay àndal à chaque fois ci bii les émission, di ko jaajëfal bu baax a baax. Le temps que ma koy jox kàddu gi, dinañ waxtaanee lu actualité yu bëri loolu, macha Allah. Li ci mel ni rek lu jëm ci mbirum Barthélémy Dias, radiation ci Assemblée nationale, mbirum Ndiaga Diouf ak garde rapproché bi nga xam ni dafa daal di wuy ji suñu borom, di ko ñaanal suñu borom daal di ko yërëm te xaare ko aljana firdawsi. Retombées yi ci am lépp rek dinañ ko daal di jël waxtaanee ko. Waaye tamit sans doute aussi nañ waxtaanee li jëm ci mbirum couronne arène nationale bi, excusez-moi, roi des arènes Modou Lo. Am na ay mbir, am na ay wax yoo xam ne am na ci Modou yi tamit, am na loo xam ne tontu na ko ci. Ci kanam tuuti dinañ ci daal di dikk. Serigne Mbacké Ndiaye am na lu mu àddu jëm ci mbirum Barthélémy Dias ak régime yi nga xam ne moom moo fi daal di jógee, rencontre Diomaye, le président Diomaye ak Karim Wade fële nga xam ne moom mooy Doha, Qatar, ak rencontre bi nga xam ne tamit am na ci El Malick Ndiaye ak ñi nga xam ñoo fi nekkoon président assemblée. Lépp rek dinañ ko daal di jël ak yeneen mbir yoo xam ne dina leen dab daal ci biir émission bi. Lépp rek ñu daal di koy faram-fàccee. Laata loolu, Modou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mbégte la à chaque fois di bokk yow les plateau.
Ndeya, maa ngi lay nuyu. Plaisir la bu ñu partagé man ak yow. Di la nuyu bu baax a baax ci dalal bi encore. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan à travers Solution TV. Te di rafetlu en général suñu waxtaan. Dellusiwaat nañ tey ci beneen émission, ngir ñëwaat waxaat suñu xalaat ci actualité bi.
Incha Allah.
J'espère que liñ fiy jukki aussi dina nekk loo xam ne répondre na ak attentes yi Sénégalais di xaar ci ñun.
Voilà, gëm naa loolu bu baax a baax, macha Allah, ndax askanu Sénégal moom moo taamu li nga xam ne moom mooy say chronique, taamu sa xalaat ngir nga koy génnee, ngir ñoom itam ñu daal di ci mën a bénéficier. Mu nekk loo xam ne lu am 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 solo la. Ba tax na ñu daal di door actualité yi ak couronne bi, maanaam daal roi des arènes bi. Mu dama gis ni Modou Lo moo nekk roi des arènes, mais coow li bëri na, parce que démb sax seen dernier face to face bi, ñu ngi ko laaj lu jëm ci est-ce que tournoi bi nga xam ne nee nañ kat Eumeu ci lay bokk, Balla ak moom, ngir couronne bi nekk en jeu. Modou daal leen tontu ne est-ce que ñoom ba ñu nekkee roi des arènes, est-ce que proposé woon nañ tournoi bi? Maanaam dafa mel ni que ni couronne bi Modou Lo yore, am na ñoo xam ne daal bëgg nañ à tout prix nangu ko, ak anam guñ ko bëggee, ak anam guñ ko mënee nag nangu, bëgg nañ ko daal.
Waaw, yaa may dugal ci làmb nag. Làmb moom vraiment.
Adama ji.
Làmb moom, Ndeya, li ma ci xam wax dëgg fa dafa bariwul, malgré bi ñuy gën a nekk xale doon naa ànd ak Bécaye. Doon dem ay couverture pour Walfadjri FM.
Dëgg la.
Stade ñu doon ànd tout le temps. Mais làmb jooju ak làmb ji moom dafa xaw a ute léegi. Làmb moom léegi, Mohamed Ndao Tyson moo ci andi business. Business bi dafa ci bëri lool fi mu toll nii.
Waaw, c'est vrai.
Ba ñu ngi commencé sax di perdre yenn aspect culturel yi nga xam ne moom lañ ci doon gis, ndax làmb léegi dafa bari business, bari mystique.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, mais bu ma am na lu ma ci seetaan tuuti tuuti ci Eumeu Sène wax ko ci, yaakaar naa aéroport la koy waxoon mook Balla Gaye ci avion, je crois, je pense. Gis naa benn vidéo boo xam ne noonu la xaw a wax. Ma gis sànq tamit Modou Lo démb mel ni dañ ko ci laaj, mu dindi ko. Xam nga couronne roi des arènes musul am débat bi mu am nii.
Déedéet.
Vraiment musu ko am, ndax roi bi vraiment de facto CNG moom moo ko doon délivrer. Te ci délivrance boobu noonu, maanaam daawul am polémique.
Déedéet.
Léegi nag bi mu jaaree ci Manga, ñëw ci Tyson, xam nga, dem ci Bombardier, ba ñëw ci Yékini, Xam nga, ñëw ci Balla, ñëw ci Eumeu, tey mu nekk ci loxo Modou Lo.
Yékini. Balla Gaye.
Xam nga làmb ji ne dafa war am ouverture, man loolu laa gëm. Làmb ji warul nekk rek ñu koy bëree ci benn trio, ñu naan Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo.
Modou Lo.
Modou Lo li muy def nii, man je l'apprécie, ndax mi ngi jox boy yi seen chance. Jox na Ama Baldé, Ama mënu ko jël ci moom. Mu jox Boy Niang, mënu ko jël ci moom.
Siteu.
Mu jox Siteu, mënu ko jël ci moom. Pour man, Eumeu ak Balla dañoo war a dem ci horizon yooyu lu te bañ a nekk di xëccoowaat ak moom.
Couronne bi.
Quoi, kii bi, roi boobu noonu, couronne bi. Ndax Balla sax moom, Aziz taayal na ko benn couronne sur mesure, muy empereur.
Ça de loolu trophée familial.
Waaw, saa wax na dëgg, maanaam ñoo ci bokk xalaat, ndax pour man trophée boo gis dañ ko war a mettre en jeu.
Dëgg la.
Trophée boo gis dañ ko war a mettre en jeu. Doo ko mettre en jeu sur ñaari protagoniste kese. Maanaam da nga koy mettre en jeu, par exemple nga ne comme Gaston, yàlla na ko Yàlla ren ni mu defoon claf.
Waaw, claf.
Da ngay tëgg mbër yu bari.
Waaw.
Ku ko ci jël nag nekk empereur.
Nekk empereur.
Voilà, léegi bu nekkee tëggoon nañ ko, defoon na ko noonu. Modou Lo bañ ci bokk, boo après Modou lay engagé. Mais buñ ci boole woon tey une dizaine de lutteurs wala une quinzaine de lutteurs ñoo xam ne ci niveau Balla Gaye lañ toll ak Eumeu Sène, kon boobaa empereur bi dina am doole.
Surtout.
Mais mënul am empereur nga def ko noonu ci benn combat rek, ba pare nga def empereur, ba pare empereur bi fu mu toll di yóotuwaat roi des arènes. Xam nga kon trophée boobu vraiment trophée familial la bu mu tegoon ci diggante moom ak Tapha Tine, je pense. Lamb ji daal, pour man warul nekk ci ñoom ñett donc xale yi ñu ngi ci yoon.
Lamb ji dafa bëri lobby de.
Yàgg na ci am de, lamb lobby moom yàgg na ci am. Lamb moom ndeya lobby mosu cee jóg. Ndaxte
Gën naa fës de.
Daan nga gis lamb Mbaye Guèye ak Double Less, dañu koy nettali. Ñuy wax ne làmb ji leerul woon, ñu ne am na làmb joo xam ne du yaaykat yi, yàlla na ko Yàlla yërëm sax, moo ko yàq, ndax bi ñuy waaj daan Mbaye Guèye dafa dugg ci géew bi. Am na boo xam ne fekkee naa ko muy Yékini Moustapha Guèye, boo xam ne làmb ji Cheikh Ñaan mii nekk yëngu leen.
Cheikh waay.
Moo dugg ci biir làmb ji dóor Yékini. Xam nga Cheikh moom, père Cheikh, yàlla ko Yàlla dolli wér. Xam nga père Cheikh boobu dinaa ko père xaar ngay xaru Yékini moom boo ko dóoree moom.
Yaakaar naa bu la fa yoo de.
Waaw, parce que làmb ji dafa bëri parloo. Da nga doon gis promoteur di tëgg làmb sax am lu mbërëm.
Waaw.
Voilà, pour man loolu safu Tapha Tine foofu la ñuy pêcher quoi. Pour man Tapha Tine, bon, ki leen di tëggal làmb tout le temps moom muy Aziz Ndiaye, tout le temps bu ko tëggee ak Balla Gaye moom dañuy gis nu muy demee. Voilà, parce que léegi da ngay gis promoteur yu am seen lutteur, xam nga.
Indi ko.
Ay communicateurs traditionnels yu am seen i mbër, ay journalistes yu am seen i mbër.
Dëgg la.
Voilà, làmb daal ngay gis sport mu ñëw, kenn gagné mu leer, ñu toog ci plateau, kenn du ñemee critiquer mbër bi daal. Waaw, kenn du ko ñemee critiquer, te loolu amul ci beneen sport. Beneen sport boo gis gars yi dañuy critiquer, critiquante. Mais damay jël exemple ci ñaari làmb yi Siteu bëri na ak Lac de Guiers, pare dem toog plateau mel ni moo gagné.
Ah, bii passé na.
Pare ak Modou Lo dem toog plateau mel ni moo gagné. Voilà, làmb daal pour man war nañ ci waxante dëgg te duñ gaañ kenn. Mbiri nag souvent boo ragalee ku la mere doo wax li am. Moo tax làmb ji daal war nañ xoolaat seen taxawaay. Li tax sponsor yi daw leen nii, c'est un travail boo xam ne pour moi war nañ cee ñëwaat ñu defar ko pour sponsor yi mën leen fekk si waat, ndax làmb aussi luñ mën a xew ci ñun la bokk te day captiver. Jour bu combat bu mag di am di gis nit ñi dina leen intéressé. Voilà, mais comme Eumeu Sène toog moom ak Balla Gaye ne moom Modou Lo ñu nañ ñëw def tournoi. Tournoi boobu mënul valable ndax duñu xam ci lan lañ koy basé. Même si toutefois tey Modou Lo bu fekkoon accepté na pour bokk ci, buñ ko ci daanee warul perdre couronne am.
Lu tax?
Déedéet, war ko perdre parce que Xam non Tournoi mënoo jël couronne bu mel ni roi des arènes nga di ko teg ci tournoi, nga di sélectionner lutteurs yi.
Couronne bi moo nekk en jeu. moom la ñuy teg.
Non, nañ ne Eumeu Sène, Balla Gaye, Ama Baldé, Reug Reug, Boy Niang.
Reug Reug,
Déjà problème bi njëkk a am mooy Lac de Guiers. Problème bi njëkk a am mooy mbër yi nga xam ne neen duñ bërante seen biir, soi-disant que dañuy bokk localité.
Bokk localité.
Xam nga kon yooyu souvent loolu amoon na bu njëkk, mais fësul woon nii. Bu njëkk kon ku nekk doon nga am la, mais boo xoolee léegi géejuwaay ni ñu booloowee, Lac de Guiers du bëreeg Balla Gaye, nga ñëw Boy Niang du bëreeg Eumeu Sène, du bëreeg Ama Baldé, nga dem feneen ak feneen noonu. Xam nga yooyu tamit day gën a réduire seen champ de Voilà.
Et pourtant boo xoolee bu njëkk ba, par exemple Modou Lo, Zos Parcelles la dëkkoon, ñoom ñaar bëri woon bëri.
Waaw, loolu laa lay wax.
Papa Sow Parcelles la dëkkoon.
Non, bien sûr, yàgg na am.
Voilà, mais léegi
Yàgg na am. Non, yàgg na am. Yàgg na am. C'est que dañoo war a def ne maanaam copinage bi dañu war a dindi rek, ñu xam ne lii sport la. Sport, ñaari xarit mun nañoo daje. Par exemple tey da ngay gis lu mel ni football, da ngay gis ñaari frère, kii di football équipe bi, kii di football équipe bi, ñu daje football, am problème. Sport kese la. Voilà, sport de combat nag peut-être c'est un peu compliqué ndax agressivité bi, dóorante yi ci am. Mais li wër daal boo wër mooy mbër yi war nañ, comme sport la te gëm nañu sport la, war nañ di mën a bëre bi. Ndax tey jii nii boo xoolee tey jii nii Modou Lo àgg na au sommet, Eumeu Sène pareil, Balla Gaye noonu, ñoom Lac noonu. Mais tey jii nii ñoom Bëri nañ seen biir, ku ci nekk bëri nga sa morom ñaari yoon. Doy na quoi. Nañ jox booy Modou Lo roi bi, boo keneen di jël na nekk koo xam ne dafa rampe ñëw jël ko ci moom. Mais pas ñoom ñett la ñu war ko jël di ko séddoo, kii bu jëlee tey jox morom kële, Kële jël jox loolu.
Jox kii morom.
amul Kii quoi.
Mais dañ jël.
Vraiment nañu jël xale yi, ñu jox leen seen chance ñu ñëw, parce que ñoom ñooñu ma lay wax ñëpp ñi dañu génne ci làmb ndax ñu ngi âgé.
Dëgg la. C'est vrai.
Te ku ci commencé bëri 2000, 2000, 2001, 2002 ba 2005, instant bi def nga 20 ans de carrière. Te carrière u làmb, xam nga, dafa mbër dafa xaw a gàtt.
Ëmb moom nee na bu ko Franc daane dafay bàyyi bëri.
Waaw, mais même bu bàyyiwul, làmb ji moo koy gën a. Eumeu Sène mag la. Eumeu Sène bi muy njëkk a bëre, man boobu xale la, Yàlla xam na ko. Waaw. Combat fii stade fii nii, boobu ñun xale lañu.
Bàyyi dem.
Kon Eumeu yàgg na ci làmb ji. Dafa teel a bëri nag.
Waaw, yàgg na ci Waaw.
Dafa teel a bëri. Mais quand même pour man, voilà, war na mën a xalaat génn fi mu toll nii.
Tamit parfois da
Ba ci Balla war na commencé xalaat génn. Sa Thiès mu ngi fii. Keneen ak keneen. Voilà, Modou moo xaw a jeune tuuti, ndax man Modou Lo maa ngi ko découvrir ci claf Gaston Mbengue boobu maa ngi ànd ak Bécaye di dem làmb. Voilà, ñu nekk ay xale, mais bon, ki na daal.
Voilà.
Nañ tijji làmb ji mu ubbeeku, xale yi jël seen chance. Xam nga, ndax làmb mënatul mel comme na mu meloon ndey.
Non. Ak Aussi ak PPV bi.
Voilà, xaalis bi bari woon na ci. Waaw, pay per view moom, man am naa ci sama xalaat. Waxoon naa ko ci bi combat Modou Lo ak Siteu jeexee.
Dafay yàq Combat.
Waxoon naa leen dafa cher. Nañu xool nu ñu koy allégé pour Sénégalais mun ci accéder, ndax boo ko deful, Sénégalais mun nañ muñ, après 10 minutes après ñu dem seen combat bi.
Dafay yàq làmb. Dëgg la.
Voilà.
Voilà, dafa nekkoon benn jaar jàll boo xam ni faw rek ñu daal di koy def lu jëm ci mbirum lamb ji. Bu ñu fa jógee, Modou, dañuy daal di dem ci rencontre bi nga xam ni am na Karim Wade ak le président Diomaye ca Doha, forum de Doha la ki nga xam ne moom mooy le président doon dem. Waaye nag ku ne xam ne Karim mu ngi foofu lee ca Qatar. Peut-être looloo waral mu daal di koy mooy audience à ce que rek ñoom ñu mën a rencontrer. Bien vrai que ne seen waxtaan au fond kenn xamu ko, mais am na ay journaux yoo xam ne ñu ngi doon lëmbëj ne waxtaanee nañ lu jëm ci mbirum nan la ñuy séduire yeneen dëkk yi, investisseurs yeeg yooyu loolu, waaye te waxtaanee tamit ci mbirum politique. Mais naka nga may jàngatalee Karim Wade ak le président Diomaye ak li fi jotoon na xew ak yooyu yëpp?
Luñ ci war a jàngat? Karim Wade sénégalais la.
C'est vrai.
Ñu condamné woon ko fii ci mbiru CREI à 5 ans de prison, amandoon ko 120 et quelques milliards. Ñu ne Macky Sall dafa am protocole de Doha. Ñu ne Macky Sall moo ko génnee.
Dëkk bi.
Mu dem. Ñu ñëw tey mu gisante ak Diomaye, mu affiché wu. Man awma ci problème. Benn affaire moo ci nekk, mooy transparence. Ndax voyage Macky Sall bu mujj bi mu dem Qatar, ñu ngi doon wax, ñu ngi doon dégg ci suuf ne gisante na ak Karim, waaye mais gisoo dara lu fuité. Photo bii nii moom président Diomaye moo ko génnee. Moo ko génnee.
Moo ko génnee, moo ko Ci page Facebook am.
ci page am. Du ma ko dugal ci visite yu officielle yi, ndax bu nekkoon visite officielle dama koy gis ci plateforme présidence de la République, mais ci plateforme Diomaye laa ko gis. Kon damay jàpp ne rencontre la entre deux Sénégalais. Du ñàkk Karim bëgg a gis président mu ñëw foofu noonu, ndax bu ñu fàtte ne aussi Karim, Diomaye la jàppale ci élection présidentielle yi.
Waaw.
Élection législative yi la demal boppam ak waaw ñoom Macky Sall takku wàllu.
Wàllu.
Te dafa ne buñ ko dugal ci liste bi. Voilà, pour man Karim Wade bi nekkatul Karim bii ñëw di def politique Sénégal. Man loolu laa gëm. Peut-être Karim tourné na ci vers d'autres horizons. Léegi nag li xaw a incohérent ci démarche am mooy.
Mooy lan?
Li mu décision bi mu jëloon ci présidentielle bi dafa ute ak décision bi ñu jël ci législative yi. Voilà, léegi nag lan moo xew?
Ci
Loolu xamuñu ko, mais li presse bi def tey dafa mel ni dañ ne in firo rek nga ne du ma dem. Voilà, ndax Diomaye tasante Karim rek ñu bëgg a sous-entendre leen. Karim yoon suñu justice réew moo ko condamné, à tort ou à raison nag. Mais suñu justice réew moo ko condamné. Ci condamnation boobu noonu mu purgé benn partie peine bi. Macky Sall gracier ko. Xam nga kon grâce boobu noonu dafa effacé kii bi, effacé wul peine bi, mais dafa effacé, maanaam da ko élargir de prison, dafay génn kaso. Mais quand même dafa amoon amende.
Waaw.
Waaw, ñoom nag ils ont toujours voulu la révision du procès, ñoom les libéraux.
Ba léegi.
Mais je pense que ne bu fekkoon ne révision du procès la bëgg, kon nekk lu muy wax Diomaye la day ñëw tenter action judiciaire Comme ça ministre de la Justice jël ko en compte wala procureur jël ko en compte, comme ça ñu mën a, wala juge bi nga xam ne moo yoroon en charge du procès mu waxaat ko. Pour man, li Diomaye wax ci page am fa laay yem. Waxtaan nañu situation réew mi économiquement ak yeneen ak yeneen. Karim xëy na am na ay investisseurs yu nekk ci ginnaawam. Pour man ci loolu la, c'est dans le cadre normal des choses. Gisuma ci benn mbir mu bu xaw war a tax nit ñi yuuxu.
Non, peut-être xam naa ni Karim génnee dëkk bi, yaa ngi ko wax tantôt. Ni mu génnee, xamuñu exactement ana lan moom moo tax ñu bàyyi ko. Moom expliqué wul. Ñi fi nekkoon tamit expliqué wul. Léegi vu bu ñu gisee subitement rek benn photo moog le président Diomaye, faw nag xel yi di dem.
Waaw, c'est que xam nga Karim moom, man li ma gëm mooy, c'est vrai que ni mu génnee réew mi, ñëpp interrogation ba léegi la leeral ci ñun.
Faw Léegi.
Protocole de Doha, protocole de Doha, ñëpp xam nañ ne il s'est passé quelque chose.
Waaw, ndax ba léegi
Mooy xaaju guddi lañ ko génnee.
Voilà.
Dugal ko ci ay oto. Mu dem Almadi gis sëriñam, jaar nañu fekk procureur bu Qatar andi na avion, ñu ànd ñoom ñaar dem.
Dem.
Ñu bari jàppoon ne ci protocole la bokkoon boo xam ne Macky Sall moo ko signé ak moom, dina ko génne kaso, waaye ba 2021 du fi teg tànkam. Ñun la ñu waxoon. Ne Karim 2021 du fi teg tànkam.
Loolu la ñu waxoon, waaw.
2021 ñëwul. Ba 2024 ñëwul.
Ñëwul.
Macky Sall daanu, ñëwul. Xam nga, mun naa comprendre sax nga am protocole ak Macky Sall, mais Macky Sall nekkatu fi.
Déedéet.
Man damaa jàpp ne Karim moom moo téye boppam. Léegi bu fekkee nag dafa am daanu 128 milliards la xaw ma yooyu nga xam ne moom la ko tribunal wax na ko fay Sénégal.
Sénégal.
Ba ñu biñ jamono bi muy waaj fale, Mimi Touré ne bu ñëwee na am contrainte par corps parce que dafa ñore suñu xaalis. Loolu justice la. Te man Diomaye bi ma gis, président Diomaye, koo xam ne pare woo pour làq yow ñi nga àndal, doo dem di làq Karim Wade, doo dem làq Karim Wade. Voilà, man pour man ñoom ñaar li ñuy waxtaanee, buñ ko waxul duñ ko xam. Mais quand même, président Diomaye, par souci de transparence, wax na ne recevoir na ko. Te pourtant bu ko waxuloon, nit ñi mën nañ ko bañ a xam, ndax Macky Sall dem na fi Qatar recevoir Karim Wade ak nit ñi xamuñ ko. Voilà, léegi nag
Mais li ci Macky Sall du ci Diomaye. Ndax mu ndax lan?
La mooy différence bi
Ndax le président Diomaye, ñoom dañoo woote jub jubal jubbanti, nekku sa loxo set yow la ñuy àndal, sa loxo taxee. Léegi nag du coup ñoom ñaar ñooñu buñ gisante woon sans pour autant sénégalais yëg ko, ku ñu wax ne Karim du ko soufflé kenn, kooku noonu génnee ko ne ñoom ñaar gisee nañ.
Dama ne la Macky Sall ci contexte bu mu gisee Karim Wade moo ëppoon kii chance pour mu siiw, ndax veille Coupe du monde la Qatar.
Maanaam bokkuñu.
Ci Macky Sall demoon ci avant compétition bi, ci la gisante Karim. Xam nga boobu noonu moo gënoon am na. Bon, gisante bi wax nañ ci yu bari, wax nañ ci ne candidature bi fa lañ ko kiiwee, dafa waroon nekk candidat, wax nañ ci affaire xaalis boo xam ne que Macky Sall soi-disant aurait reçu.
Sax nee nañ demoon nañ ba daan wax na Karim mooy candidat.
Xam nga. Exactement, yi waxoon nañ ko, xam nga. Mais quand même gisoo image bu fa génne. Léegi Diomaye photo ak Karim kese, ana deal bi, ana jub jubal jubanti bi? Man dafa loolu comprendre en fait, jub jubal jubanti, ndax Diomaye dañoo gis Diomaye tabb Karim Wade ministre wala jox ko dara. Ñaari Sénégalais yu tase, un Sénégalais, un président de la République boo xam ne président am la. Mais Sénégal, Diomaye, pourquoi ñu wax Karim? Am na photo boo xam ne Diomaye a reçu les Sénégalais de kii des Émirats arabes.
Ah mais
Ay Sénégalais yu bari toog, pourquoi ñooñu tudduñ leen?
Mais le fait que Karim ñu koy am benn mbir moo xam ne dana suñu xaalis, maanaam mbir mi leeragul, am luñ ko jàppee woon, après mbir mi leeragul ba léegi ci boppu Sénégalais yi.
Mais Karim Wade, c'est un Sénégalais. Écoute. Xam nga CREI.
Looloo tax interrogation yi bëri.
Xam nga Ndeya, CREI, président Abdou Diouf moo ko fi andi woon. Dem ba ko fi. Abdoulaye Wade ñëw fekk ko fi ba def 12 ans am te laalu ko, dem ba ko fi. Macky Sall ñëw yëkkati ko. Bi mu ko yëkkatee, Karim Wade mii lañ ci tëj ak Tahibou Ndiaye. Moom Macky Sall, il y a 2 ans ci ginnaaw, mu ne CREI baaxul, dañ ko war a réformer. Yaa ngi dégg ba ñu ko doon wax naan ko bu ko kenn réformer, bàyyi leen ko noonu ndax ñu àtte leen ci ni mu mel.
Mu bañ.
Voilà, xam nga man du ma ñëwaat fii di faire di defaat procès bi. Gis nga Karim, jamonoy bàyyam Ablaye Wade, ñun ñëpp xam nañ ne Karim da doon nekk ci yoo xam ne Sénégalais yi rafetluñ ko, wax dëgg fa Yàlla. Ci xaalis buy windeelu, ay jet privé, oto yi nangam, oto yi nangam, oto yi nangam. Mu yoroon fi ministère yu bari. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax?
Bu baax.
Ñun ñëpp on était d'accord pour que Karim Wade moom yoon càmbar ko ba ñu xam lan ak lan la def, ndax li ñu ko dénkoon ci alalu réew mi dafa bari. Macky Sall bi mu ñëwee, pour des raisons politiques moo tax mu passé à côté de ce procès là. Yaa ngi dégg?
Ndax Macky Sall mënoon na ñëw rek taxawal haute cour de justice.
Waaw, amoon na ko.
Waaw kay, léegi bu ko defee état du Sénégal andi ay preuves yuy wane ne ñoom lii la ñuy jiiñ Karim Wade. Mais boo andee CREI nga xam ne dafay renverser charge yi. Yow su ma la ndeyaa sa chemise bi nangam, yow yaay andi, yaay justifier, alors que man maa war a justifier.
War a justifier.
Juridiction yu mel noonu, foo dem ci àdduna bi, duñ la déglu sax. Yow nit ki boo ko accusé, yaa indi preuve yi nga xam ne mooy accusé. Léegi accusation yi nag da nga ko war a étayer ba nga xam ne juge bi dina ko mën a retenir. Mais malgré tout def nañu procès, def ay commission rogatoire. Commission rogatoire liñ ci fay rek moo ëpp sax liñ jëlee ci CREI. Yaa ngi doon dégg honoraire ñoom El Hadj Diouf yi, seen avocat yi.
Jël leen.
Yaa ngi dégg ay milliards yu dul jeex, jël ay commission rogatoire, fu ne ñu dem fa, Monaco fu ne ñu dem fa, Singapour fu ne ñu dem pour xool ay andiwuñ dara.
Di xool.
Au finish nga tëj ko Rëbës, nga jàpp ko tëj ko Rëbës.
Dëgg la.
Ñu nañ na fay 120 nangam milliards, nga xëy génne ko xaaju guddi mu dem.
Un bon
Foofu la problème bi nekk. Mais Diomaye mënuñ ko incomber loolu. Léegi nag bu fekkee dañu ne Diomaye warul rencontrer benn Sénégalais boo xam ne dafa am condamnation, ça c'est autre chose, ça c'est autre chose. Ñi nekk biir prison ñu condamné leen ak ñi nekk ci biir yëpp, président Diomaye mooy seen président. Ñu bëgg ko mu ñu bañ ko. Karim est en liberté, loolu lañu jàpp, amul dara lu ko jàpp ndax am na grâce présidentielle. S'il doit 120 nangam milliards à l'état du Sénégal, justice a les moyens pour sommer ko pour mu kii. Mais comme nekk ko fi, xëy na bu wàccoon dina am contrainte ba ko. Mais li wërta wër daal mooy damay joxe assurance président Diomaye bii ma gis nekkul ne moom mooy dem di négocier Karim Wade pour Karim ñibbisi ci réew mi. Pour nag man du dama jàpp ne Karim sax bëggatul ñëw ci réew mi.
Voilà.
Man loolu laa gëm.
Ba léegi dañuy des ci mbir moom li, mais ca discours bi nga xam ne le président yëkkati na ko, ndax gis nañ ne président ba ngay charmer investisseurs yi ci naka, ndax mi ngi leen xamle que ne Sénégal daal dëkk la boo xam ne kenn moomu ko, ubbil nañ suñu buntu ñëpp, ubbil nañ suñu buntu dëkk yëpp, ba sax xam ne que ne Chine jamono ci moom moo nekk premier partenaire du Sénégal. Mu nekk daal Diomaye jamono ji, le président Diomaye mi ngi def le tout pour jéem a collaborer wu ak yeneen dëkk yi, waaye tamit woowaat investisseur à ce que ñu amaat confiance ci Sénégal daal.
Baal ma, baal ma, dama nekkoon kii di wax nii di woote laa doon, baal ma. Nga ne?
Voilà, ndax jamono ji ku ne xam ne ne forum de Doha bi, le président yëkkati na fa ay kàddu yu am solo jëmale ko ci Sénégal. Kenn moomu ko, dëkk la boo xam ne ubbi na suñu bunt yëpp pour dëkk yëpp mën a dugg, waaye tamit investisseur tam mën a ñëw ngir investir. Dem na sax ba xam ne que ne Chine bokk na jamono ji tey nga ci premier partenaire du Sénégal. Naka nga jàngati discours le président Diomaye?
Waaw, Diomaye moom ndeya, dama la waxoon fii ne waxoon naa la fi ne Diomaye fowul fontu.
Dëgg la.
Dama lay wax rek, c'est-à-dire que Diomaye moom vraie rupture la andi ci diplomatie Sénégal. Xam nga yaa ngi gis ñu ne invité woon nañ ko sax ci inauguration Notre-Dame de Paris bi, mais demul. Te xam naa ne bu dekkoon Macky Sall dina dem, ndax di nga Trump ma nga foon ak yeneen nangam, mais moom amul complexe boobu. Voilà, moom Qatar Doha la dem. Bon, Émirats la dem en général, dem na jam, dem na Abu Dhabi, Qatar ak nangam. Voilà, mais dafa foowul ko en fait, c'est-à-dire que Diomaye il marche à découvert quoi, làqatuwul. Làqatuwul parce que li tax mu ne Chine mooy premier partenaire fi mu toll nii du Sénégal. Parce que bi mu nekkee président ba léegi, première visite d'état Chine la ko defal.
Chine la, effectivement.
Li mu tënk Chine tënk ko kenn. Bi ñu ci jógee Turquie, Erdogan. Voilà, dafay lancer message à la France. Pour man Gis nga la France, ndeyaa dama lay wax li ma la waxaatoon ba léegi.
Surtout. Ci suuf de.
Gis nga la France, bu ñu xoolul seen taxawaay, dinañ ñu perdre Sénégal comme allié.
Te France moom moo nekkoon premier partenaire du Sénégal.
Waaw, mais France dafay jëfal lu mu war a nekkee premier partenaire. Léegi Diomaye dafa tijji compétition bi, nee na naar yi Chine moo fi nekk, ñëw leen. Ñëw leen. C'est-à-dire que xam nga tollootuñu fu ñuy neexalee France topp ci ginnaawam di wëlëng wëlëngi. Te loolu pour man Diomaye mu ngi koy def ak diplomatie. France ñoo war a xoolaat seen taxawaay vis-à-vis du Sénégal, ndax ñun ak ñoom yàgg nañu, suñu partenaire privilégié ni ko Diomaye waxee. Mais quand même nañu xam ne réew mi dafa soppeeku, Sénégalais dañuy xaar leneen ci ñoom.
Changement.
Sénégalais dañuy xaar leneen ci ñoom, nañ ñëw comme seeni morom, ñu proposer offre boo xam ne gagnant gagnant lay doon.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg. Mais xam nga mënoo ñëw ñu fal un président depuis bientôt 9 mois. Président bi ñëw na ci yow benn yoon.
Nekkoon visite d'état, visite amicale la woon, ndax dafa mën ay JO nangam nangam. Président boobu noonu dem Chine. Nga gis ko mu dem Turquie. Nga gis ko mu dem Qatar. Nga gis ko Poutine woo ko. Ñu ne wax ne prochainement dina effectuer voyage foofu noonu. Yow nga toog en tant que partenaire privilégié Sénégal, nga toog pousso passo. Ah non, y a un problème. Man France, je comprends pas.
Mais est-ce que tamit doxalin bii la France comprendre moo tax mu bëgg reculer pour
Lu Lan la bëgg moom France? Wala lañ bëgg ñu def ko Macky Sall, ñu ne bëreet nga woo Bourgi ne ko damaa waxal Macron, waxal kii, comment ça s'appelle, Sarkozy. Mu jàppale ma xaalis. Bourgi woo Sarkozy. Bourgi ko nettali, moo tax laa koy waxee. Bourgi woo Sarkozy ne ko Macky Sall dafa soxla xaalis nangam nangam.
Macky Sall,
Sarkozy woo ministre des finances am, ñu ne ok, génne nañ, am na fi 80 milliards. Macky départ wutali France.
Jëli ko.
Waaw.
Ñëw indil.
Noonu lañ fi gisoon di, mais moom Macron mi war na xam ne loolu jeex na.
Ñëw indil Ko indil ñu, waaw.
Waaw, moom war na xam ne loolu jeex na. Léegi Sénégal jeeg bu solo la, sangu ba set, toilette, toog.
Ku nekk ko bëgg.
Gars yi nañ ñëw, ku ñu ñëwul bokkoo. Loolu rek la leen wax.
Sénégal instant mi ngi leen di charmer nu mu leen neex.
Non, ku ñu invité ñu ñëw wax la suñu projet.
Dëgg la.
Wax la li ñu bëgg. Soo mënee nga ñëw ñuy liggéey ci, soo mënul nga toog ñu dem seeti ñeneen. Àdduna bi dañoo nekk léegi ci monde boo xam ne dafa ubbeeku, ndeyaa dafa ubbeeku. Sénégal fu partenaire nekk na ko uti, man loolu laa d'accord. Gis nga, diversifier ses partenaires dafay yokk yow say infrastructure, yokk say ressources, yokk sa lépp. Ndax tey jii nii suñu pétrole bii nii ak li ñu am ci ressource, buñ ko mettre en compétition ci marché yi, gars yi xëccoo ko, mu valeur bi mun a baax.
Te ñu
Mais mënuñoo toog France ñëw soi-disant que ñoo ñu coloniser déjà, ñoo ñu tardel. Sénégalais yi léegi am beneen dynamique bu nekk seen bopp yi, beneen réflexion la Sénégalais yi am. C'est à la France mu xoolaat ni muy doxaleeg Sénégal. Lu ko may dinañ perdre, ndax Sénégal dafa am position bu stratégique au niveau du continent.
Waaw waaw
Porte d'entrée la. Ñoom nanu fexe liñ fi amoon ñu bañ ko ñàkk. Te loolu li koy andi mooy Jaratul ñuy nekk di dox ci suuf.
Mooy lan?
Le président, le nouveau président qu'on a là, Diomaye, il marche à visage découvert, làqatuwul. Ñëwul nga def comme seen morom, nga proposer offre économique.
Et pourtant France waxoon na que ni ñoom d'accord nañ ci partenariat gagnant gagnant 50-50 bi nga xam ni le président ak Ousmane Sonko, le premier ministre, doon nañ ko wax.
Waaw.
Kon buñ gisee seen doxalin, dafa mel ni ba léegi accepté guñu Sénégal bu yees bi nga xam ne am nañ ko.
Léegi yow, naka la Diomaye di nekkee président pendant 9 mois te France demul France visite d'état? Ñu xoolaat.
Jusqu'à présent.
C'est France dañuy jouer au kii cache-cache la ñuy jouer ak ñun. Mais alors que président bi ñu am caaxaanul quand même.
Voilà, na ko xam daal.
Non, lancé na leen plusieurs messages. Pour man ñoom ñoo ko mënta décortiquer. Wala boog ñu décortiquer ko, xamuñ ban solution la ñuy war a apporter, ban réplique la ñuy war a andi par rapport à ça. Sénégal kenn moomu ko. Li Diomaye wax président fële Qatar dëgg la. Le Sénégal n'appartient à personne.
Non.
C'est un pays souverain. Am ay intérêts yu mu war a défendre. Ku ñëw fekk suñu ci loolu, mais on travaille ensemble. Ndax foofu la àdduna toll.
Dëgg la.
Mais munoo toog soi-disant que yaa ñu colonisé, c'est ta langue qu'on parle, sa langue la ñuy wax. Yaa ngi dégg, yaa garanti suñu monnaie, lépp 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 nga defoon ko, et puis nga ñëw taxaw ne non non non, dañoo war a ñëw di jébbalu allégeance. Non non, loolu du amatul, c'est fini, loolu jeex na. Il faut ñu comprendre ko, voilà, c'est fini.
Voilà.
Sénégal daal dëkk la, comme ni ko Diomaye boo xoolee. Fépp fu forum investissement am, les investisseurs daje, dem na.
Dem effectivement.
Jox nañ ko temps, expliqué na. Voilà, léegi nag loolu retombées yi dinañ ko xaar fekk 2025 bi.
Ak tamit boo gisee image yi, maanaam ñi nga xam ne noonu la ñu yàkkamtee rencontré ko, loolu dafay répondre aussi, parce que am na une vidéo bi viral, Lat Diop. Li mu waxoon que ni Poutine toog, le président toog, maanaam daal di jéem a tuutal, mais vu ak image yi ñu gis, dafay wane que ni lañ doon wax ak li am réellement bokkul. Comme ni nga wax.
Xam nga Lat Diop, Lat Diop moom.
Vidéo mi ngi viral jamono ji ci réseaux sociaux yi sax.
Waaw, xam nga vidéo boobu moom, vidéo buy topp Lat Diop la ba bu mandat Diomaye di jeex. Te ji Yàlla def na Diomaye mu ngi ci àdduna bi di def tournée, moom Lat Diop mi ngi nekk en prison. Yéene wuñ ko ko.
Dëgg la.
Suñu borom bi ko ko teg, Yàlla na ko ko teggeel. Ndax kaso moom, c'est vrai que c'est pour nit ñi la, mais bon, kenn du ko yéene sax sa noonu la ñu wax.
Dëgg la, ça c'est vrai.
Voilà, mais quand même dafa lay wan ne Yàlla rek mu mën ndeya. Zéfi jarul xeeb kenn.
Déedéet.
Jarul bu kenn fees sa bët, waaye bul xeeb kenn. Ndax Yàlla bi nga xam ne mooy borom bi subhanahu wa taala, moom moo xam jaam te ku nekk lu mu namm ci moom, moom moo koy def.
Loolu am na.
Jomaay amul complexe.
Déedéet.
Dafa am sama benn xarit, dafa mos a wax, yàgg na fi Jomaay soo ko falu quoi. Mu ne Jomaay En fait, fekk ñu doon waxtaan quoi ci diggante Diomaye ak Sonko, pour mu naan non, dinañ am problème parce que fi mu toll nii Diomaye, Macron da koy passe ay Joe Biden ak affaire yooyu noonu quoi. Ma ne ko da ko dof, da ko dof. Ma ne ko gis nga Diomaye, bopp Sonko moo ko gënal fukki Joe Biden. C'est-à-dire que gis nga complexe boobu noonu nekkut ci Diomaye. Bu xoolee muy dox nga xam ne, et puis wax ma bi nekkee président de. En fait, man am naa chance su daanaka Diomaye émission yu bari dama ko def ak moom. Amul benn complexe.
Waaw waaw waaw
Xoolal, amul benn complexe. Te loolu tey jii nii moom mooy feeñ ndeyaa ci activité am yëpp. Gis nga, amul mbindeef buy taxaw wala sommet boo mën a dem, chef d'État yi daje, ba Diomaye am complexe wax li mu bëgg a wax. Xool Nations Unies ni mu toll.
Ak CEDEAO.
Xool Nations Unies ni mu toll. Te xam nga loolu lan moo koy gën a may force muy def loolu noonu?
Lan?
Gis nga bi mu paree forum Doha bi mu wàccee, gis nga nit ñi ni ñu ko toppee.
Moom laay wax de, image ba ma ko gis.
Voilà, parce que dafay créer attraction.
Di photo, nit ñi di photo.
Mais parce que le président le plus jeune d'Afrique, le président le plus jeune d'Afrique, da nga war a xam ne aussi réew yooyu muy dem, ces pays là comme Russie, comme ñeneen, comme États-Unis, Trump bi koy incarné nii, ils sont contre France ni muy doxalee réew Afrique yi. C'est xam nga diplomatie dafa am yoo xam ne ñoom mënuñ di ko wax ci kaw.
Poutine moom da cee
Xam nga Obama bi muy naan Afrique soxlawul ay hommes forts, ay institutions fortes la soxla. Parce que su ñu amee institutions yu fortes, noot bi ñuy noot wala suñu njiit yi nga xam suñu biir, ñoo xam ne suñu biir la ñuy bokk, comme ñoom Macky Sall ak ñeneen, noot bi ñuy noot seen askan duñ ko mën. Loolu moo tax Obama ne Afrique soxlawul ay hommes forts, ay institutions yu fortes la soxla. Léeg-léeg nag loolu noonu Diomaye daf koo incarné wul, maanaam ñoom li ñu doon def noonu, Diomaye daf ko incarné wul. Diomaye li muy incarné mooy un leader libre du monde nouveau bu xam fu mu jëm, xam lu mu bëgg, xam ay intérêt. Moo tax du am complexe bi comme Lat Diop ni dox la ay Diomaye taxaw man. Léegi yow Diomaye bu ñu taxawee chef d'État moo ci gën a nekk xale. Sol lu rafet.
Macha Allah.
Dox njaab njaab bu kii bu jëlee discours, il n'hésite pas ci li mu bëgg a wax.
Traditionnel teg ci.
Mais nit ñi loolu lañ doon xaar ci moom. Président bi bu mu jàng français, bu mu dégg sax wolof, mais quand même xam lu ñuy xaar ci moom, que bu taxawee Sénégal, Sénégal xam ne am na ku ko taxawal. Moo gënoon am président yoo xam ne da ngay dem ci ay forum Russie Afrique, sa moromu président naan la da ngay wër di yelwaan. Ah, loolu xoolal loolu rek.
Man moom damaa rusoon
Waaw, ñëpp a rusoon, du yow donc, ñëpp a rusoon. Ibrahima Traoré taxaw di wax ñoom Macky Sall da ngeen wër di yelwaan. Moom jug naan Non, ñun yelwaanu ñu xawma la.
ay blé.
Écoutez, loolu dafa jeex léegi. On a un président jeune bu xam fi mu jëm, di teewal askanam, et que ñun loolu la ñuy xaar. Et que ñu ngi ci ginnaawam, on l'accompagne.
Voilà, merci beaucoup ci boobi li mbir analyse bi, macha Allah daal Modou. Ba léegi rek, mais ci rencontre la ñuy desewaat parce que dañ ko bëgg a kii ba pare. Rencontre El Malick Ndiaye ak président assemblée yi fi nekkoon. Rencontre bi nag mën naa ne mën na doon njariñ ci El Malick, puisque moom bokk na ci président assemblée yu gën a nekk ndaw.
Moom kay amul bokk na ci.
Voilà.
Moom la.
Moom la sax lay wax.
Moom la, moom mooy président bi gën a nekk ndaw.
Moom mooy président assemblée nationale bu gën a nekk ndaw. Mu dem rencontre ñi nga xam ne ay ténoram lañ, ñoo xam ne ñoom ñoo ko jiitu ci boobi li siège. Léegi nag ñu bëggoon a xam boobi li rencontre, parce que maa ngi dégg Assane Mesere tey suba muy wax ne bu mu jël conseil yooyu la, mais.
Ah si, ah si, man ah si, demal waa demal.
Ah, conseil yooyu kay foog mu jël ko.
Foog mu jël ko, bien sûr.
Nan nga jàngatee daal boobu les rencontre? Assane moom bul ko déglu.
Non, Assane moom kenn du ko déglu fii bu soobee Yàlla. Xam nga El Malick Ndiaye, ñu ngi koy encore encouragé ci démarche bi. Gis nga Ndeya. Maa ngi dégg El Hadj Sandiogou mooy wax ci suba. Effectivement, gis nga Pastef, diabolisation bi dafa bari woon ba dañoo foog ne waa Pastef sont anti mag sont anti, en fait nu laa ko mën a so waxuma anti système, anti système lañ effectivement, mais maanaam dañuy gàkkal suñu mag ñi, dañuy suur suñu mag ñi, dañuy.
Waaw.
Seetuwu leen en tant que titre individuel.
Doon nañ ko wax.
Ay président assemblée nationale la ñu woon. Le fait que mu dem rek rencontre leen en tant que des personnes qui fut deuxième personnalité de l'État, pour man loolu rek déjà lu baax la. Xam nga Diomaye bi mu ñëwee dem France, dafa dem seeti Abdou Diouf en tant que président de la République du Sénégal. Loolu mooy Sénégal. Te xam ne ñii ñu fal, mbubu bi ñu sol, c'est-à-dire que jot na leen ndax dañuy génn ci état bu kii fii la bokk wala kee fee wala kee fële la bokk.
Waaw, El Malick bu ko xooloon du fa dem.
Non, xam nga bu ñu doon xool rek, bu ñu xool ne ñii, bon, pas seen adversaire politique, parce que ñoom, je pense Moustapha Niasse moo ci mës a nekk seen adversaire politique. À part Moustapha Niasse, Abdou Khadir Sissoko, que ce soit bon, Pape Diop aussi nekk na seen adversaire politique. À part ñooñu, ñaar ñooñu noonu, que Moussa, que ce soit Mamadou Seck, xam nga, ñoom ñëpp ñu ngi seen kër toog, ak Mame Diop peut-être moo nekk adversaire politique.
Voilà.
Voilà, mais xam nga, politique, c'est vrai que da ngeen di xëccoo. Mais li ngeen di xëccoo bu jeexee, war ngeen mën a ànd liggéey. Xam nga, tey El Malick dem seeti Moustapha Niasse. Mais loolu lu koy honoré rek la. Moom mooy xale, ñoom ñëpp mën nañ ko jur ah.
C'est vrai.
Ñoom ñi mu taseel ñëpp mën nañ ko jur. Koo ci fëgg, à part Mame Diop peut-être.
Waaw.
Que ce soit Pape Diop, que ce soit Mamadou Seck, que ce soit Abdou Khadre Sissoko, que ce soit Moustapha Niasse. Koo ci gis am na doom bu mag El Malick. Koo ci gis rek am na doom bu mag El Malick. El Malick à 40, 41 ans. Koo ci gis rek am na doom bu mag El Malick. Kon humilité la mu dem seeti leen, du ko wàññi dara. Bu demee sàkku ci ñoom ñaan.
Ak conseil aussi.
Non, conseil yi sax jaru ko.
Ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo leen woon fa ngay toog.
Néeg bi daa am lampe léegi, lëndëmatul, boo duggee da ngay gis lépp. Waaw, non, conseil moom.
Modou.
Non, man gëm naa mu dem seeti leen, jox leen seen wàccuwaay, mais conseil non. El Malick buy déglu conseil na déglu Diomaye ak Sonko.
Ah mais Modou, xam nga Moustapha Niasse, ku ne xam ne suñu borom may na ko. Xam na bu baax siis bi nga toog bi mu toogoon na. Pape Diop, Cissokho ak ki nga xam ne mooy Amadou Mame Diop, maanaam ku nekk ci ñoom am nga loo xam ne jom El Malick bu fa tibbee boole ceeg moom li mu am, ñu doxal réewum Sénégal jëm kanam.
Ndeya.
Lan moo tax nangoo muy jël conseil yi?
Yan conseil lay jël ci moom? Ba nature conseil la? Bu ko waxee góorgóorlu, jubalal, loolu fekk na ko ci déjà. Jub, jubal, jubante lañ wax ñoom. Bul beddi kenn. D'accord, yooyu ay conseils yu baax la. Mais pour man foofu rek laa ciy yem.
Yenn saa nga gis député yoo xam ne nii la ñuy waxee nii, mais day defee nii, day defee.
Man de li ma retenir mooy Moustapha Niasse moom, gis naa Guy Marius Sagna taxaw di ko laaj.
yooyu rek.
Guy Marius wala Mame, non, Mame Diop.
Amadou Mame Diop.
Waaw, gis naa Guy Marius taxaw di ko laaj ne ko bi fi ñëwee ba léegi dafa benn bilan ci xaalisu assemblée bi. Te loolu moom El Malick du doxee noonu bu soobee Yàlla. Dégg nga ma wala dégguloo ma?
Dégg naa la bu baax.
Moustapha Niasse bi nga xam ne jiite na assemblée bi lu yàgg. Gis nañ yenn violation yoo xam ne ci foofu la amee. Ndax règlement intérieur bii nii su Ousmane Sonko ne leen baaxul, diggante Moustapha Niasse ak Mame Diop fa la yàqoo. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ay nit lañ nag ñu respecté. Di leen jox wàccuwaay bi ñu yelloon, ndax ay mag lañu, ay kilifa lañu.
Dëgg la.
Wante quand même, bu fekkoon ñoom seen xalaat rek la ñu soxla, kon mun nañ leen falaat ñoom ñu ñëw gérer affaire bi. Dañoo bëgg beneen dynamique. Léegi nag du ñàkk El Malick bi demee. Xëy na lim fa wuti woon moom xam na ko, mais pour man dafa demoon pour sargal leen en tant que mag, en tant que ku jiite institution bi. Démarche bu baax la, bu ci jógee mun a dem seeti kilifa diine yi. Sénégal loolu la ñu xam, réew teraanga la.
Dëgg la.
Mais quand même góob mën nañ ñoom dinañ ko jox benn conseil boo xam ne écoutez, moom la war a andi comme offre politique ci assemblée bi. Non, non, je ne pense pas. Parce que ñoom déjà, ils ont déjà un projet boo xam ne am na offre politique bu leer ci seen bopp ak ñun suñu bopp, ñun ñi leen di topp, boo xam ne gëm nañ ne moom la ñu war a matérialiser ci assemblée bi. Te loolu noonu, offre politique boobu noonu, que ce soit Moustapha Niasse, que ce soit Mame Diop, ñeneen du ma leen jël quoi, parce que ñeneen ñi, xam nga, Mamadou Seck du temps de Wade la, Papa Diop aussi du temps de Wade la, Abdou Khadre Sissoko bien avant, xam nga, du ma leen jël. Mais ce qui est sûr et certain que ne ñoom offre politique bi ñu yore pour assemblée bi, ñële bu ñu leen ko joxoon sax duñ ko doxal, ndax ñoom bokkul, répondre ak seen gëm-gëm. Voilà. Moo tax ma ne la nañ kii, mais bon, seet bi daal rafet na, ñu ngi koy rafetlu, mais bon, voilà, constant limite ñu yem ci foofu quoi. Voilà, ñu ñëw andi beneen dynamique. Xale, non, xam nga, xale mën nga dem jël ci mag ay conseils. Mais quand même xale dafa war a am, xale ak mag bokkuñu. C'est-à-dire que xale, mag buy tabax, mag mën na tabax loo xam ne jooni jooni, ndax bu yéexee du ko fekkee, mais xale dafay tabax loo xam ne dafa war a jëm ëllëg.
À long terme.
Voilà, c'est-à-dire que assemblée bi dañ ko war a jox, dañ ko war a def nu mësta mel. Xam nga, comprendre loolu, assemblée bi dafa war a mel nu benn assemblée mësta mel biir Sénégal. Te loolu noonu, voilà.
Noonu la ñuy xaar daal.
Waaw, loolu daal la ñuy xaar quoi. Loolu moom El Malick chantier bu rëy la. Léegi nag mën na fa dem nag sàkku ci ñoom ñaan en tant que ay mag, ay kii. Voilà, mais mu kii foofu.
Ok, voilà, mi ngi noonu nag. Ñu daal di continuer ba léegi ak mbirum Barthélémy Dias, ndax ku ne xam na ne Barth Modou génne nañ ko Assemblée nationale ci semaine bi. Puisque ñun dañuy def round up ci semaine bi, c'est normal. Barth génne na Assemblée nationale.
La ko waral mooy ab lettre boo xam ni dañ ko daal di jébbal président Assemblée nationale. C'est normal parce que puisque du ma ne c'est normal sax, puisque yow laay bàyyi nga tontu loolu, puisque ne condamnation bu définitive la am jëm ci mbirum Ndiaga Diouf. Loolu moom moo tax moom Barth warut a siéger à l'Assemblée nationale. Ñu génnee ko assemblée bi. Place am nag, ku ne xam ne ni Pape Djibril moom moo ko moom, parce que Déthié Démissionné na.
Waaw, Déthié day génn.
Recomposition bi, waaye tamit Taxawu Sénégal amu ci benn député, mën nañ ko waxee noonu, parce que Barth Taxawu la bokk. Naka nga jàngatee rebondissement situation bi?
Waaw Ndeya, Taxaw de leen daal métti na trop.
Métti na trop.
Métti na trop sax. Waaye dañoo def erreur yoo xam ne mën a rattrapé. Xam man yàgg naa la wax fi, du ma tàyyi ko wax, ne la Barthélémy dafa coup d'état Khalifa Sall. Xëy na coup d'état ba mu leen coup d'état tey, moom leen Yàlla fay, amuñ benn député. Waaw, ndax non, xam nga ànd dafay sincère. Xam nga Ousmane Sonko, Ndeya, mën nañ ko reprocher lu nekk, mën nañ ko reprocher lu nekk, ah. Mais dafa am sincérité politique. Ousmane dafa am sincérité politique, te soo xoolee fi mu jaar ak gars yi, da nga xam ne kii dafa am sincérité politique. Est-ce que xam nga ne Barthélémy Dias mii nii, xaw tuut mu nekk président Assemblée nationale su Yewwi Askan Wi.
Ah bon?
Waaw, Barthélémy Dias bi. Bi ñu defaree seen liste ba pare, Ousmane Sonko amoon na ay député de. Mais Barth lañ proposé woon en comme président Assemblée nationale. Après ci la Ahmed Aïdara ne candidat la.
Waaw, kii boobu am fa.
Papa Diop dem jàppale.
Waaw, je me rappelle très bien.
Gis nga bu waa PDS joué woon le jeu, ànd ak waa Yewwi, benn député la ñuy wuti pour jël président Assemblée nationale bi. Macky Sall 82 la am. Ñoom ñu am 80 xaw ma.
80. 80 la ñu am ñoom.
Ñi am ab Thierno Alassane Sall ak xaw ma ñaari.
Pape Diop.
Voilà.
Pape Diop.
Pape Diop ak Alassane Thierno Alassane, voilà, Pape Diop dem complété muy 83. Tey jii Yewwi bu amoon président assemblée bu dëgër, bu amoon benn candidat du moins, wala ñëw jàppale leen si, du ñàkk doon nañ mën a am benn député bu leen mottali wala ñaar pour ñu Barthélémy. Li ma bëgg wax foofu mooy yéene maanaam Ousmane Sonko, sincérité bi muy ànd ak nit ci wàllum politique. Pour man Barthélémy àndaloo ak Khalifa ci sincérité boobu noonu, ndax Barthélémy bu àndoon ak Khalifa ci sincérité boobu noonu, bu ñuy taxawal Takku Wallu, du wut mouvement bu mu duggee ci kii bi pour mën a jël présidence bi quoi, pour mën a jël tête de liste nationale bi.
Tête de liste bi.
Loolu nag moo tax mi ngi nii tey amuñ benn député, ndax moom waxoon na ne sax buggul nekk député. Ndax liñ ko dénk Dakar doy na ko, mais n'empêche dafa mujj wax waxet. Mais balaa muy waxeet sax ñu nangu poste bi. Mais quand même dafa def wax waxet, ndax jour bi ñuy installé mënoon na def lettre comme morom yëpp ni ñu ko defee. Macky Sall ni mu ko defee, comme Ousmane Sonko ni mu suspendre poste am ak keneen ak keneen. Mënoon na ko def ba nga xam ne ñu xam ne kon moom du dem, mais dafa bàyyi bañ éli, bañ fal bureau ba pare, après nag ñu soog ko génne. Léegi loolu nag loi la. Léegi nag man dama bëgg a wax, Ndeya.
Waaw, mooy la.
Su fekkee suñu constitution bi daf ñoo doyatul ak suñu règlement intérieur bi, ñu wax ko, wala boog ñu ne réew mi daal léegi désormais lu fi xew rek dañuy arrêté ci ginnaaw, ñu ne Ousmane Sonko lan la ci waxoon, ñu ne lii la, ñu ne kon loolu mooy yaatu.
Tax nga wax loolu?
Waaw, parce que dañoo teggi loi di wax waxi Ousmane Sonko, maanaam ci mbir mi nii. Dañoo andi maanaam loi assa constitutionnelle muy assemblée, muy astafurlah, conseil constitutionnel. Loi constitutionnelle, loi article 61 ci dernier alinéa bi, mu wax wax bu leer naññ que député bu nekk bu am condamnation, dañ lay génne assemblée sur demande du ministre de la Justice. Texte bi noonu ñu ko jëlee, noonu ñu ko copier waatee, andi ko ci règlement intérieur muy loi organique bu Assemblée nationale. Te ñaari texte yooyu yaakaar naa yi gën a kawe suñu réew la bokk. Léegi ñu jël texte yooyu yëpp ñu teg ko, ñu ne nañ ko tegee nee, ñu ne Ousmane Sonko lan la waxoon. Léegi bu nekkee réew mi dañoo war a àtte woo ci Ousmane Sonko, ñu xam ko, ñu xam ne kon léegi Ousmane Sonko mooy constitution bi. Dañuy jël cassette am yëpp, vidéo am yëpp teg, lu xew rek ñu ne nañ dem xooli ko, lu mu ci wax rek ñu ne loolu la. Non, du àdduna, réew du doxee noonu. Barthélémy li ko dal loi la. Mun nañ discuter nag ci loi bi, ndax loi bu war a appliqué wu ci moom la wala loi bu bañ a appliqué wu ci moom la. Waaye loi buy appliqué ci moom la, du fait que moom taxaw na devant le ministre, devant ministre de la Justice, garde des Sceaux, ne ko boo doon bind lettre président Assemblée nationale dootuma nekk député.
Aïssata Tall.
Kon moom sax xanaa nangu na loi bi.
Xamoon na ko.
Ah bien sûr, xamoon na ko.
Te waxoon na tam bii mooy sama dernier mandat.
Xamoon na ko. Léegi nag ñoom fi ñu sukkandiku ñu ci bari mooy Ousmane Sonko dafa waroon Comme kàddu ginnaaw wax na ko te kàddoom xam naa ne comme moo jiitu constitution bi. Ñu ne kon dafa waroon sàmmonte kàddoom, violer loi bi, bàyyi ko fi.
Eh waay.
Loolu la ñu wax Sénégal. Ñi ma dégg ñuy wax yëpp loolu la ñu wax. Ousmane Sonko ak Diomaye, ndax ñoom lañ mën a tudd, mën nañ yem nag ci ministre de la justice. Mais boo nee ministre de la justice, dañuy naan Ousmane Sonko mooy patron, Diomaye mooy patron.
Diomaye mooy patron.
Kon dañuy naan bopp ba léegi ñu yemal, ñu yombal leen ko. Ousmane Sonko ak Diomaye, maanaam ñiy wax yëpp dañ leen ne nañu violer loi bi, bàyyi Barthélémy Assemblée nationale.
Parce que ñu ngi doon wax ne mënoon nañu koo tere bu yàgg, maanaam avant muy dem campagne.
Xam nga tere bi wax nañ ci ndeyaa, xam nga tere bi, gis nga tere bi dafa am ay.
Mbir yi bëri, wax ji daal bëri na.
Waaw, non, wax ji moom.
Ndax dañoo teg fële na le Loi bi après di
Warul bari. Xam nga yow nangu nga ko, dañoo teg fee loi bi war a andi. Léegi dama la wax kay, man dama ne la bu fekkee loolu kese la ñuy bëgg, dañuy jël kàddu Ousmane Sonko, ñu supprimer constitution bi, ñu andi ay kàddu Ousmane Sonko. Bu ñu nee bërëb sangam am na mbir sangam am na, ñu ne nañ dem xooli Ousmane Sonko lu mu ci waxoon.
ah, kaay ñu waxoon Na ko.
Waaw, lu mu ci waxoon dañu appliquer ko, ñu xam ne kon loolu mooy suñ constitution. Ousmane Sonko amee loolu la war a doon di naka ngay andee. Bu nekkoon texte bi dafa am ay, c'est-à-dire que dafa am luñ comprendre wul, comme ni mu fi amee woon ci jamono bi Ablaye Wade di def troisième mandat. Bu ñu nee la durée du président est de 5 ans. Ñu ne renouvelable une fois.
Une fois, ouais.
Ñu ne après nul ne peut faire xaw ma lan.
Plus de deux mandats consécutifs. Article 27 ak
Ñu coow fi coow lu bari. Bu nekkoon mbind bi dafa xaw am ay leer, ay maanaam ci ni ñu ko bindee dafa xaw a doy waar. Mais mbind bi dafa leer naññ.
Non, article 27 moom dafa leer nañ.
Waaw, non, fi mu toll xam nga leeraat na. Jamono Ablaye Wade dafa fulu woon.
Ah, daa fulu woon.
2011. La ilaha.
Jamono yoo fekkee.
2011.
Jamono yi ma ràññee leen ak.
2011 article bi lëndëm na fi lëndëm goo xam ne.
Non, heureusement ba jamono yi ma fekkee.
Xam nga Macky Sall dafa ñëw rek ne nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Waaye ba dañ la wax naan la durée du mandat est de 5 ans, renouvelable une fois. Gis nga renouvelable une fois boobu noonu.
Te waxuñu quand na, waxuñu date bi.
Déedéet, renouvelable une fois rek lañ wax.
Une fois, moo xam 10 ans, moo xam 7 ans.
Gars yi ne fa naan 7 ans bi, 5 ans bi ci la bokk. Loolu moo nekkoon débat boobu.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mais bu ñu ñëwee fii ci Macky Sall, Macky Sall la ko bindaan mu leer nañ. Après ñoom ñoo bëggoon mu lëndëm, mais dafa leer nañ. La durée du mandat est de 5 ans, nul ne peut faire plus de mandat consécutif. Waaye bii mbind mi dafa leer nañ. Léegi nag xam nga bu fekkee nag Sénégal dañoo bëgg a àtte woon nii ci Ousmane Sonko, kon dinañ sonn. Bu fekkee dañoo bëgg a àtte woon nii ci Ousmane Sonko, ah non, dinañ sonn. Ndax Ousmane Sonko bi mu àndeek Barth di xeex, da doon xeex pour ñu bañ ko condamner. Ousmane Sonko loolu la doon xeex, pour ñu bañ koo condamner. Gis nga procès boobu noonu, ndeya, seul Macky Sall mooy responsable bi procès Barthélémy Dias.
Ci naka?
Barth buy mere na mere Macky Sall.
Lu tax?
Affaire Ndiaga Diouf, décembre 2011 la amoon, je pense 22 décembre si je me trompe pas, décembre 2011.
2011 la moom.
Ñii ñi may gis ñuy wax nii, ñoom Babacar Gaye, Serigne Mbacke Ndiaye ak ñi ma gis ñuy telli telli nii, ñoom ñoo jëloon seen i nervi yónni ko, yóbbu ko mairie Mermoz Sacré-Cœur fii Barthélémy Dias nekkoon maire.
Mbacké waay.
Boobu Ousmane Ngom moo nekk ministre de l'intérieur. Ñoom ñi ñëpp ñu nekk ci nguur gi, nekk ci nguur Ablaye Wade.
Abdoulaye Wade su Wade waay.
Ñu jël ay nervi, dara xew, ñu dem ba siège Barthélémy Dias, gaare seen i pick-up ci angle bi. Barthélémy Dias ak fougue jeunesse am mu génn yor ay fetalam, xam naa aussi ay nit nekk, Barth di tiire. Ci la waa jooju ñàkkee woon bakkanam.
Ndiaga.
Boobu ñoom Macky Sall ñii ñooy wut réew mi. Ba Macky Sall séparé woon ak Ablaye Wade di wut réew mi, ñoom ñëpp ñu taxaw taxawaayu ne dañuy jàppale Barthélémy Dias. Ñu jàpp Barthélémy, jugé ko, tëj ko. Moom Macky Sall mu def ko ci liste député. Moom mooy Macky Sall ñëw au pouvoir en 2012, nekk président de la République. Macky Sall, au lieu mu jox Barthélémy un procès équitable, mais mu def ko épée de Damoclès ci kaw boppu Barthélémy Dias. Heure bu ko neexee mu windeel ko, Barth windeelu doolu xam fu ñëw, bu ko neexee mu téyewaat.
Bu ko Neexee mu kiiwaat ko.
Mu téye loolu noonu, téye ko, téye ko, téye ko, téye ko, téye ko, téye ko ba 2000, je pense 2017 xaw ma. Fekk defoon Barth defoon na appel. Defoon na appel, mais comme jamono Non, Waaw, non, Macky Position bi yoroon mooy Barthélémy dañ ko tooñ.
Mais nag seen position yi dafay changer parce que Macky amoon na benn position bu mu ci jëloon. Voilà.
Macky Sall position bu la yoroon, Barthélémy dañ ko tooñ. Bi mu ñëwee, au lieu mu vider dossier bi wala mu instruire ministre de la justice am d'alors ak ay procureur ne ko nañu vider dossier Barthélémy bi mu jeex, defu ko.
Defu ko waaye.
Boobu Barth defoon na appel, ñu téye appel bi, téye appel bi, téye appel bi, téye appel bi, téye appel bi ba heure bu mu leen neexee. Bi diggante Khalifa ak Macky Sall yàqoo.
Barth dem ànd ak Khalifa, bëggoon nañ mu ñëw ànd ak moom gën a affaiblir Khalifa ba dem ànd ak ñoom. Ci lañ commencé di agiter affaire bi, di ko andi, di ko traîner, di ko traîner, di ko traîner ba 2022.
Dëgg la, 2011 ba 2022.
Ba 2022, 11 ans. Xam nga loolu kan la ko dul Macky Sall? Moo tax Barthélémy na dem mu mere Macky Sall, Macky Sall bi nga xam ne moo doon jël justice bi di ko instrumentaliser.
Te amaana bu ko jeexaloon Boobu, ñu xam fu mu féetee.
Daf ko waroon jeexal. Mais bien sûr.
Après kuy tëdd tëdd kuy Jeex na tàkk.
Non, kon condamnation bi jeex na, kon jeex na. Non, parce que condamnation yi dafa am durée, dafa ba maanaam bu ñu condamné dafa am durée boo xam ne bu jeexee da ngay bokkaat ci affaire bi.
Effectivement.
5 ans la.
Voilà.
Kon instant bi Barth bokkaat na ci game bi.
Dëgg la.
Mais mu jël ko di ko traîner.
Traîner.
Di ko traîner, di ko traîner ba 2022.
Mais Macky rek daa mel ni Modou, bala ngaa continuer foofu, ku nekk day am benn chaîne bu mu lay takkal.
Waaw, noonu lay def.
Comme ni nga wax sànq, soo yëngatoo rek mu.
Non, loolu ci ay procédé la bokkoon Macky Sall.
Bala
Est-ce que xam nga fii ndeya am na homme politique yoo xam ne Macky Sall da leen di jox xaalis ci opposition bi la ñuy nekk de. Dañ leen di jox xaalis pour ñu toog ci opposition bi, mais bu ñu ànd ak benn côté bi, wala ñu leen di servir de taupe, wala lu gars yi tabax ñu yàq. Lu am na fi. Loolu am na fi. Macky Sall, benn homme politique la mënatul woon maîtriser, muy Ousmane Sonko. Mais ñeneen ñëpp Macky Sall da leen doon maîtriser, ñoom ñëpp, autant qu'ils sont, ñoom ñëpp. Macky Sall kay lay neex rek dootu bëgg ànd ak yow, mais heure buy bëgg ngay ànd ak moom ngay ànd ak moom.
Ngay ànd ak moom.
Yow nan ngay comprendre Idrissa Seck nga dem élection présidentielle 2019 jël deuxième, Macky Sall nekk ci dernier mandat ngay dugaat ci nguur? Non, loolu noo ko mën a comprendre?
Te sénégalais yi amaatoon yow.
Parce que nos hommes politiques dañoo bëgg xaalis.
Ak privilège.
Te da leen di jox xaalis. Dégg nga fii nii le gars de AJ, comment ça s'appelle, nu mu tudd sax? Tur bi dina ñëw. AJ mu ne Macky Sall da leen day jox parti politique ku nekk 5 millions par weer. Parce que dañoo bëgg xaalis. Loolu ay méthode Ablaye Wade la woon. Yàgg na. Ablaye loolu la gëm. Ablaye dafa gëm ne Sénégal bu nekk da nga am njëg. Homme politique la, loolu la. Macky Sall loolu la doon jëflante ak ñoom. Kenn moo ko ci jaaxal, ma lay wax ndeyaa, muy Ousmane Sonko.
Muy Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko bu bëggoon bokk ci jeu boobu rek, kon ba tey Macky Sall moo fi nekk, nekk président de la République du Sénégal. C'est incomprendre.
Dëgg la.
Kon Barthélemy buy mere kenn ci dossier boobu noonu, na nekk Macky Sall.
Macky Sall.
Bu mere kenn ku dul Macky Sall. Léegi nag ñëw nañu toll moment boo xam ne moom Ousmane Sonko ñu ngi xeex, Ousmane Sonko di combattre pour ñu bañ ko condamner, ndax bu ñu ko condamner, c'est fini. Malheureusement Macky Sall dem jusqu'au bout, condamné ko.
Condamné ko, waaw.
Les condamnations am na, amatul recours. Xam nga Barth dañ ko jugé, condamné ko, mu dem cour d'appel, yaakaar naa ay 2010 xaw ma 2018, ñu andi ko cour d'appel confirmé, mu ne dafay dem cour suprême.
Cour suprême.
Cassation, mu dem.
Ñu confirmé.
Cassation, ñu confirmé, confirmé, confirmé Condamnation bi jeex na.
daan.
Léegi comme confirmé na ko, comme condamnation c'est définitif, dañ koy dugal ci fi condamnation yi définitive yëpp nekk. Boobaa da ngay dindi la personne nga teg ko ne le ku mënoon doon noonu lay demee. Moom Ousmane Sonko, biñ ko condamné ci dossier Mame Mbaye Niang, su fekkoon amul amnistie, kon moom bu demee siège Assemblée nationale dañ koy génnee, parce que dafa am condamnation bu définitive, ndax loolu la loi wax. Léegi nag bu fekkee nag loi boobu dañ ko war a teggi, bu ko ñu teggi ko, ñu ne léegi wax Ousmane Sonko comme ni mu la ko waxee mooy loi. Voilà, mu jeex. Mais ñi nga gis ni yëpp, que soit ñoom Serigne Mbacké Ndiaye, que soit ñoom
Voilà, ndax nee na régime bu ñëw.
Du amul régime bu ñëw, moom seen régime la. Gis nga moom Serigne Mbacké Ndiaye.
Te régime bu ñëw aussi position bi ngay am ak bi après Du bokk.
Ablaye Wade la àndal. Serigne Mbacké Ndiaye, je pense Abdourahim Agne la àndal dugg ci biir Ablaye Wade. Su nekkee juumuma, Abdourahim Agne la àndal. Dugg ci régime nguur Ablaye Wade, Abdourahim Agne di génn, mu ne moom fa lay des, mu des fa toog. Ba régime Ablaye Wade jeex, mu taxaw taxawaay bu taxaw écarté leen, taxaw fu ne mu taxaw, ba mujj gi mu demaat ci Macky Sall. Tey jii nii bu gars yi maye prox ndool fa la loolu lay defar encore. Ñoom seen responsabilité la, ñoom Serigne Mbacké Ndiaye. Seen responsabilité la, ndax ñoom ñoo dem attaqué Barthélémy Dias seen parti. Responsabilité la ñoom Macky Sall, ndax Babacar Gaye après dem na ànd ak Macky Sall. Ñoom Omar Sarr bi ñu génnee génn PDS fissuré wu, dañu dem tafu jiwaat ci Macky Sall. Il a fallu ñu jox ñi ministre, moom bu gedd mu ne léegi neutre nga. Ban neutre? Fooy neutre? Non, c'est que réew mi dafa mel ni daal dafa.
Commencé wul tey.
Non, gis nga ñoom dañoo war a xam ne dañoo xeewi, dañoo xeewi de. Réew mi billaahi dañoo xeewi. Ñi ma lay wax nii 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 ñëpp, ku ci dem sa quartier di xëccoo chef de quartier doo ko gagné. Billaahi. Babacar Gaye Kaffrine la dëkk, bu demee Kaffrine di xëccoo conseil municipal du ko am. Sëñ Mbacke Ndiaye ngi dëkk fii Xombol gii, bu demee di ko xëccoo du ko am. Dañ leen a xam, dañoo xew yi. Léegi nag ñoom mënuñ fay nekk. C'est que loolu mooy En fait, c'est le problème que j'ai en fait.
Jëlee.
Ñoom mënuñ fay nekk incarner le pouvoir. Ba jóge fi rek la wuñ ce problème là, ñi ñëw toog 9 mois, ñu bëgg leen ci taxal. Lu ñu leen ci taxal?
Ñii defuñ ci dara. Léegi bu fekkee dañoo bëggoon ñëw, ok, Ousmane Sonko agsi, ok, soi-disant que doon na jàppale Barthélemy, ñu ne noonu nañ jël loi bi teg ko ne leen ndax non, mais loolu Ousmane Sonko boo defee ñun ñu ba ko. Ñun Ousmane Sonko bokkuñ ci partem, milité wuñu Pastef, mais conviction yi, gëm-gëm yi muy demee, ñun gëm-gëm yooyu la ñu am.
Ok, voilà.
Bu demee bay doxee comme gars yi ni ñuy doxee, moo gars yi kon ñooy doon ñooy yem. Loolu dafa war a leer ci bopp Sénégalais yépp. Léegi nag comme Ousmane Sonko du ñoom, Diomaye du ñoom, ñoom li ñu bëggoon xëñ na mooy bu nekkoon ñoom la mën nañ def loolu de. Ñoom ñi ngay wax nii nii.
Taf yëngal la.
Waaw, non, noonu la ñu koy defee sax ñoom ñi ngay gis, parce que noonu la ñu ko mës a defee. Bu nekkoon ñoom la, loolu la ñuy def. Mais ñii dañoo ñëw teguñ ci caaxaan. Léegi nag dañuy xaar ba ëllëg ku bokk ci ñoom nekk ci même cas de figure bi, ñu doon dañ koy seetaan wala duñ ko seetaan, foofu la wax ji nekk. Mais lii moom lii la yoon wax et puis loolu la.
Voilà. Ba léegi ci kaab mbir mu la ñuy desandi, ndax famille Ndiaga Diouf itamit, seen avocat Pape Mor Niang dañoo génn ne contrainte par corps lañ bëgg ci Barthélémy Dias. La ko waral 25 millions yi nga xam ne neewoon nañ Barth na ko jox famille Ndiaga Diouf pour dommages et intérêts. Jusqu'à présent loolu amul, parce que huissier bi ba mu demee ci compte Barth amul dara. Lépp loo xam ci wàllu bien la, amul benn bien boo xam ne gis nañ ko ci turu Barthélémy Dias. Léegi contrainte par corps boobu itam bu amee, kon Barth mën nañ ko yóbbu prison. Waaye càkkutéefu loolu.
C'est dur, mais c'est la loi. Yoon moo ko wax. Comme dañ ko amende 25 millions, na la xati rek mu fay, parce que aussi loi moo wax loolu. Ndeya, xam nga aussi buñ nekkee dañoo d'accord rek, nañuy xoolaat suñu texte yi. Mais am na ñoo xam ne defal nañ leen contrainte par corps, dañuy dem fay. Baat na fay. Baat mënul exister boobu ba léegi mun amul benn bien bu nekk ci turam. C'est dur, mais en fait xam nga tey jii affaire Ndiaga Diouf bii nii.
Doon na wax ni kër gi mu dëkk kër familial.
Affaire Ndiaga Diouf bii nii, Macky Sall moo ko doon réglé. Ndàmp famille bi régler ce dossier là, ndax c'était un dossier boo xam ne waa PDS yi ñoo ko fi créé woon. Moom Macky Sall mu contrôle ko. Loolu la waroon def, kon heure bi duñu agsi fii. Mais malheureusement agsi nañu fii. La loi, c'est dur, mais c'est la loi. Bu fekkee tey dem nañu, seen avocat dem nañu saisir juge bi, mu def ko contrainte par corps, mais da koy fay. Bu ko fayul lañ koy jàpp. Loolu c'est très dur, ah, mais yoon loolu la.
Mais c'est la réalité.
C'est le mais loolu la. Xam nga aussi, xam nga vraiment Sénégal daal da ngay wax ci, da nga ciy wax ba soxal.
Parce que am na ñuy wax que ni lii règlement de maanaam yii dajaloo ci Barth.
Déggoo li ma wax, buy mere na mere Macky Sall. Man de li ma sama position dafa leer, dafa clair et ferme. Macky Sall bi nga xam ne moom la àndaloon, amoon 12 ans pour régler cette affaire là. Régler wu ko ba ko fi. Ah mais non, la justice ne reconnaît pas Macky Sall. La justice, c'est des textes. Doo dugg, doo dem ci code procédure, code pénal ak yëpp ba gis ci turu nit, doo ko ci gis. Turu Abdou wala ma xujja mu amu ci. Dañ koy personne, maanaam dañuy wax rek. Léegi nit ku substitué wu ci kii boobu ñu utiliser. Yow lay doon. Bu ñu waxee ne ku ñu jugé nangam, boo fayul nangam, da ngay am contrainte par corps, boo fa demee doo fa gis turu Barthélémy Dias. Parce que d'ailleurs texte yi daf fiy des, nit ñi ñooy demee, texte yi dañ fiy des. Mais c'est dur, mais c'est la loi, na fay.
Ci diggante bi daal faw mu fay ko.
Mais na fay.
Mais depuis loolu dafa yàgg tamit nag.
Mais moo tax ma ne la, moo tax ma lay wax responsable de Macky Sall. Macky Sall lu ko teree woon tey mu ñëw. Mais Macky Sall jox may na fi ay nit xaalis ñoo xam ne tekkiwuñu dara. Lu ko teree woon tey mu ñëw mu jeexal dossier bii nii, jël xaalis ndàmp famille bi.
Mais tey daal ñi ngi wax que ni Macky problème de finition la, mais dafa mel ni lii tamit da koy leer.
Macky Sall Finition.
Xam naa bu doon tëyër la.
Macky Sall xam naa ne moom.
Mën na jël mesure.
Entrepreneur moom. Entrepreneur bu jubadi la, du bëgg chantier bi jeex. Dafa am benn entrepreneur juma lay doon, du bëgg chantier bi jeex.
Dara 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 am du jeex
Waaw, damay bañ a tey am na benn bâtiment boo xam ne ñëpp saa ñëw nga xam ne heure bu nee day gis gars yi di yéegal moo la kii, ñu ne waa chantier bi moom xanaa du pare ba entrepreneur bi chantier bi du pare, bu chantier bi bu pare du ko arrangé, mais loolu la.
Non mais.
Macky Sall moo nekk di politique, di politique, di politique, amul tàngu liggéey, lépp politique. Finalement bi muy dem daal, li mu mën a sauver les meubles la sauver. Boobu dëkk baa ngi tàkk, mu ne xaaral ma def amnistie gaaw. Foog ne mën naa fay lakk yi, fay lakk yi. Am na amnistie bi, gars yi dañ koy tijjiwaat après, le débat se pose déjà.
Voilà.
Après mu kii lépp daal moom Macky Sall. Comme ñoom ñoo bokkoon def seen politique. Macky Sall tout le temps day teg bâton ak carotte. Yaa ngi dégg, da ngay jël la carotte, toog di lekk, jàpp si njàmbur, nga bañ jël carotte bi, yet bi dal.
Yet bi dal.
Mu amu ci xarit, amu ci xaj, amu ci seen. Il était comme ça.
Nduru na ko de, wax dëgg nag.
Ba ñim àndal ñëw jël nguur gi, noonu la comporté ak ñoom, bâton ak carotte, xamul woon leneen moom Macky Sall.
Parce que ñii dañoo bañ carotte bi, mu ne leen kon acca.
Waaw, Barthélémy bu nangoon carotte bi, xëy na tamit dossier peut-être réglé nañ ko bu yàgg. Bu fekkoon jamono bi Khalifa di fissuré wu ak Macky Sall, Barthélémy dem na ànd ak Macky Sall, kon procès bi dootoo ko déggati, dañ koy réglé. Mais yow xool li fi gën a garaaw.
Mooy lan?
Dossier Mame Mbaye Niang Astafurlah, dossier 94 milliards.
Milliards, waaw, Mamour Diallo bi.
Dossier 94 Mamour Diallo. Nga xam ne dossier 14 milliards, def nañ commission d'enquête parlementaire assemblée, ñu dem enquête yi, ñu ñëw, ñu ne dossier bi y a rien. Waa député yi ñu ko wax, ñu ngi fi, ñoom Cheikh Seck ak ñi ñu Abdou Mbow, ñu ne dossier bi y a rien. Yaa ngi gis fi noonu 94 milliards yi, Mamour Diallo daw nañ, ma nga Dubaï.
Ah, gisatuñ ko dem.
Waaw, doo ko foo koy gisee, xam ne li mu def. Moo tax mbir yi jarul écoutez nga, c'est-à-dire que ñoom politique bu njëkkoon, soo ànd ak ñoom, tu es à l'abri de la justice, tu man tu as immunité sur tout.
Parce que sénégalais yi tamit ñu ngi doon kaas à ce que lan moo waral ñi bokk ci Macky Sall yépp, maanaam jamonoy Macky Sall, ke mosoo cee dégg
Cheikh Omar Anne, rapport.
Ku ne la maa ngi dem justice wala justice
OFNAC OFNAC kudd rapport am, dañ ko ci mujj seetal ba mu set wecc, def ko ministre.
Ak affaire Oryx yi.
Non, déggoo li ma la wax, boo bokkee ci ñoom moom, yow da ngay am immunité sur tout, kenn du la laal. Mais loolu dafa jeex léegi. Ñooñu tey ngay gis ñoo nekk fi tey di coow. Lu ñuy coow? Coow pour dire quoi? Coow pour dire quoi? Mais sa waay, dëkk bi nañu appliquer yoon rek, comme ça ñëpp nekk ci jàmm.
Yaakaar naa ko de, mais Modou, ñu jeexalee ko ci garde rapproché bi, baxte bi wuy ci di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaare ko aljana. Mais procureur sàkku nañu def autopsie, leeral naka la génnee àddina ak lan moo ko waral ak li ni mel. Barth nag ma ngay accuser régime bi, nee na régime bi moom daal la jox tort ci li nga xam ni moom moo xew ak garde rapproché mi gaañu ci dem nekkoon en détention fee ci Saint-Louis.
Waaw, mu nekk lu triste. Mu nekk lu triste.
Ak keneen papaam muy ji.
ñu ngi Waaw, ki nga xam ne ci procès bi la papaam doon dem, après mujj génn àdduna, moom aussi keneen ki mu génn àdduna biir prison. Ñu ngi masawu seen famille, di leen jee ñaanal njëgal ak Yàlla.
Incha Allah, amiin.
Pour man, li procureur def loolu la. Nañ xool, nañ def autopsie, ñu xam ci yenn condition la décès bi amee. Après lu ci am, nañ ci tirer toutes les conclusions. Voilà, mais pour man, taxaw fii di accuser, dafa goo autopsie, dafa goo dara, di accuser nit. Kii, le gars là, comment ça s'appelle, Mancabou.
Ah waaw.
Mancabou, il est mort en prison, non?
Effectivement, jusqu'à présent.
Rien du tout. C'est que Sénégal foofu la tolloon en fait. Wax nañ ne, nee nañ am na vidéo boo xam ne won nañ ko ñenn ñii, dafa daw koñe boppam ci gris yi, ainsi de suite.
Waaw, loolu lañ doon wax.
Voilà, moo tax man maa ngi xaar bu rapport d'autopsie bi génnee. Bu leen neexee, ñoom mën nañ def seen contre autopsie bu di beneen mu defal leen ko sa famille, am nañ droit boobu noonu. Mais si c'est confirmé que dafa am dañ ko torturer wala nangam wala nangam, bon, nañu appliquer yoon. Réew mi dama gëm ne dafa changé. Lu ci am, la loi sera appliquée dans toute sa rigueur.
Mais ñuy wax ci séparation des pouvoirs, mais bu ñu gisee lu am ci mbirum justice, ñu jël ko indi ko ci mbirum politique.
Parce que loolu politiciens yi ñoo koy def.
Mais xam nga, non, le fait que Barth accuse régime bi alors que kii dafa nekkoon en détention. Lii am am na, est-ce que laale na ak régime bi actuel?
Waaw, moo tax ma ne autopsie moo koy leeral. Bu fekkee dafa, parce que xam nga régime. Bu ñu nee régime, bul viser ay personnes. Bu ñu nee régime rek, bul viser ay personnes. C'est vrai que ñi nekk ci bopp régime bi, ñooñu la seen la xalaat di dem. Te dañoo jàpp ne président mooy kilifa premier ministre. Premier ministre mooy kilifa ministre de la justice. Ministre de la justice moo yilif procureur, yiliful juge. Moo yilif procureur yi. Voilà, dañuy jàpp ne kon chaîne bi noonu lay kii. Moo tax lu ci am rek, ñoom politiciens dañu naan diw la.
Régime bi la.
C'est de bonne guerre, loolu si politique yàgg nañ ko fekk. Mais nañu xaar cause décès bi génn. Bu nekkee cause décès bi leer na, après dina am responsable. Xam nga, des fois nga gis nit am na benn, voilà, maa ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla yërëm, mooy Modou Modou bu jóge woon bitim réew ñëw pour màggal si, ñu jàppoon ko affaire carte grise, après mujj décédé ci prison bi. Gis nga après ce qui s'est passé. Su fekkee ne dafa am loo xam ne loxo doomu aadama rek, après yoon dina taxaw pour que. Mais boo demee prison, am na ay forces de l'ordre yu fa nekk di purger seen peine.
Dëgg la.
Réew mi aussi amul ko fi am immunité. Boo defee loo war a def, xëy na boo defee loo war a def, yoon mi ngi sa kaw. Mais ñu quand même lu malheureux la, xam nga, yëpp mënoon nañ ñàkk vraiment. C'est-à-dire que xam nga, réew waruñu agsi fii ndeyaa. Boo xoolee ay nit ñu jàpp gor seen loxo ci rek, dañ ne Sonko la ñu àndal. Xam nga aussi loolu jaaduwul ndeyaa, loolu aussi dafa jaaduwul. Nañu waxante dëgg. Dugg ci ay butiku jàmbur di jël, jam nit ñi ay paaka, di jël seeni marchandise, loolu du politique, loolu aussi dafa jaaduwul. Moo tax man ñaar yëpp laay.
Banditisme.
Voilà, non, loolu vandalisme, kenn xamul lu mu doon, horreur la. Mais gor nit ba non, loolu tamit jaaduwul.
Voilà.
Li ma bëgg wax mooy ña fa dem aussi nekkul ne dañ leen a jàpp ci yaama neex. Dafa am ñoo xam ne dañoo am lu ñu def. Léegi nag bu ñu demee, dem nañ procès, verdict bi ñëwagul. Ci kanam la 27 décembre, xam nga début janvier. Peine yi bokkul. Am na ñoo xam ne jàpp nañ sont impliqués, am na ñoo xam ne sont moins impliqués.
Bu kiyee, juge bi dina wax li ko war, bu toggee ak akulaay tam dina atte li nga xam ne moom la kii. Mais réew mi moom, séparation des pouvoirs dafa commencé di am. Gis nga ndeyaa, man dafa am ñu may waxtaanal ñoo xam ne ay acteurs de la justice lañu. Wax dëgg fa Yàlla, dañ lay wax ne sa waay, boo bëggee dégg dëgg donc affaire yi mi ngi soppeeku. Voilà, affaire yi mi ngi soppeeku bu baax a baax a baax. Boo demee ci tribunaux yi, gis affaire yi mi nga xam affaire yi mi ngi soppeeku bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag nekku day xëy rek lépp pare. Processus la boo xam ne peut-être fii ay at dinañ am justice boo xam ne voilà.
Bu équitable.
Dina répondre ci attentes yi sénégalais am yëpp.
Voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Waxtaan bi amoon na solo. L'émission tire à sa fin, comme ni ñu koy waxee.
Waaw, mbégte la ndeyaa, mbégte lay am toujours pour di toog yow di waxtaan. Gërëm naa aussi ni nga déroulé émission bi. Maa ngi gërëm aussi ñi nga xam ne ñoo doon seetaan solution yëpp, di wax gars yi nañuy aimer live bi, di partager.
Surtout.
Ñu ngi gis ni ñu koy booster. Voilà, ba lundi beneen yoon incha Allah.
Incha Allah.
Yaakaar naa bu ñëwaatee dina gën a fekk gars yi commencé peut-être travailler en commission biir assemblée, xëy na dina gën, voilà.
Dañ ko gën a détaillé.
Dinañ ko gën a yaatal incha Allah, waaw.
Incha Allah, merci beaucoup Modou, la jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la chaque fois di bokk ak yow bi les émission, di la jaajëfal, di jaajëfal aussi waa régie, Serigne Fallou Goumbala, Abdou Top ak képp koo xam ne rek yaa ngi fa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ak groupe solution yëpp. Yéen ñi nga xam ne ni ñu doon bàyyi xel tamit, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ñëpp ñëpp, di leen joxaat dig daje ndiki altine ak jàmm, même heure incha Allah.